Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kii mooy sëñ Cheikhouna Kaay Baax, di sëtub sëñ Modou Dem bu Njaareem. Maamam bëri na ay téere yoo xamante ni yéen a ngi gis ñii nekk ci TikTok bi, ñii nekk ci dëkk bi naan secret sàngam boo ko defee sàngam lay def. Maami jëmm ji toog moom moo ko bind, sëñ Modou Dem bu Njaareem. Kon mbokk yi, kii borom xam-xam la. Nee na ma li tax ma génn mooy dafa am ñoo xamante ni dañoo jàng si woon, mokkaluñu, daw daara ja génn ne ay sëriñu lasraar lañ. Ñooñee danañ ko laaj ñan la ak ñan ak ñan ñoo ñëw mokkaluñ génn di ñaan. Dañ waxtaane ba tey coow li diggante Adji Sarr ak Sonko ak la jot a xew ca bureau juge bi. Mbokk yi, Oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh Diallo, sëriñ bi nee na ma am na wax ju ma leen war a wax jëmale ko ci ñoom. Dinaa ko laaj wax jooju lan la ak lan moo xew ci diggante ñaar ñooñu. VAR yi xew ci Coupe du monde bi ak sëriñ si ñu VAR, danañ ci dugg tamit andi ci ay leeral. Waaye mbokk yi, Boy Niang ak Balla Gaye 2 tamit danañ ci laaj sëriñ bi, ndax xam nañ ne borom xam-xam la te xeeti seedi tamit dafa am lu ko ci Yàlla may. Sëñ Cheikhouna, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëñ Cheikhouna Dem Kay Baax borom social. Bu leen fàtte ne kii sëtub sëñ Fallou Mbàkke la, te sëñ Fallou, sëñ Touba Momar Anta Sali. Kon mbokk yi, kii bete bete la ci wàllu sëriñ, ginnaaw lasraar sëriñu diine la, ndax tey bis mën naa dox ba mu nekk xalifa général.
Sëñ dégg, auzu billahi, bismillahi, inna wali Yàlla. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, noo ngi yeesal bu baax sunu njëbbal ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu alxalifatu am di tarixatil muridina wal muridaat, Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Noonu itam la ñuy nuroo xalifa généraux yi nekk fii Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp ñuy setaan ci réew mi ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Cheikhouna Kaay Baax, tey ngay borom xam-xam boo xamante ni sa maam sëñ Modou Dem, yaakaar naa façon kéemaan gu nekk def na ko ci Njaareem, fu ne la nit daan bàyyi ko di ñëw muy faj ajoom. Kon yow da nga judd ci lasaraar, da nga judd ci xam-xam. Tey boo gisee jamono dox ba nit tëb rek ne sëriñ laa di ñaan te waru woon a ñaan, yéen ñi nga xamante ni yéenay borom xam-xam yi, loolee fan la leen yóbbu? Avant ñu dugg ci li xew ci dëkk beeg Balla Gaye, Boy Niang ak Sonko, wala sax Coupe du monde bi li ci jot a xew tamit te passé.
Allah ji dégg loolu danañ ci sawar loolu ci tontu ci. Ndax nag wax dëgg Yàlla, wax ci jot na sëkk. Ñi nga xamante ni dañuy mbubboo ñaan, ak ñi nga xamante ni balog bu rëy moo leen boole ci ñaan, ak ñi nga xamante ni dañ doon liggéey ba liggéey ba doxut, ñu ba ko fa dem di ñaan. Loolu lépp dañ ko war a waxtaanee, leeral ci bopp Sénégalais yi, ñu xam bu baax a baax a baax a baax ñan ñoo war a ñaan. Ñaan gi ñu fawee daa ëpp fawee, ndax dafa nekk loo xamante ni suñu mag ñu baax ñi bàyyi nañ ko fi, sàmm ko, def ci ay tegtal yu am solo yoo xamante ni ñi ngi koy topp di ci jariñu. Kon buñ jógee gis ñoo xam ne dañoo taxaw ngir bëgg koo def affaire bu commerce, affaire de fo, dañuy taxaw nag wax ak ñoom. Téere bii ma yor, maa la koy wan sànq, mooy téere bi nga xamante ni suñ Mouhamed Dem def na ko ci asraar, def na ko ci asraar. Téere bi bëri na ko ñoo xamante ni, waaw, bëri na ñoo xamante ni ñi ngi waxtaan ci asraar, ñi ngi yëngu ci asraar. Ci téere bi ci la ñuy tegtaloo. Ñu bari ci la ñuy sukkandiku.
Téere bi kan moo ko bind?
Téere bi sëñ Mouhamed Dem moo ko bind.
Samaam.
Samaam bàyyiwu ci dara. Indi ci yu am solo yu yaatoo yaatu loo xam ne day jëriñ mbindeef yi ci seen biir ak seen bitti. Mu mel ne nag gis nañ sax ñu bari ñoo xam ne fi ne ñu ngi koy photocopier ak di ko kii, waaye nañ ci tey it ñoom bu baax, nga xam ne liñ yor lu ci bari wérut. Li ci wér daanaka mi ngi ci njaboot gi, te mooy téere bi ma yor. Kon ñaan dañ ko war a fonk, waruñ koo fawee. Loolu tax na ñu fas yéenee jàkkaaroog Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, yee leen ci seen bopp yi ba pakk-pakk yeeg kàmb yi ak xar fa xuufa yi ñu mucc ci bu baax a baax, incha Allah rabbi taala.
Tey dinaa ñëw ci nit ki bu bëggee wërsëg, nan lay def ba wërsëgam gaaw. Dinaa ñëw ci nit ki su fekkee dafa am jafe-jafe ci wàllu am doom, nan la ñuy def ba mu am doom ci lu gaaw. Nit ki bu fekkee ne dafa tëlee, sëñ bi, dañuy dégg ñu naan mag ñi am na secret yu ñu daan liggéey yoo xamante ni ku ko jëfandikoo sa dund doo ci yoom. Yoom nag mën naa dem ba ci yàgg mu dab nit ki. Yoom ak tële bokkul. Tële mooy ngay sëy di gaaw a daanu, mais tey nit ki loo xamante ni soo ko defee sa àdduna doo ci mas a yoom. Tey bëgg naa nga dugg foofu tamit andi fi ay leeral.
Loolu it danañ ci sawar dégg, ndax it ñu bari ñi ñu koy laaj di ñu ko laaj fu ñu toll, réew mi ak bitim réew. Waaye am na ci loo xamante ni képp koo xamante ni jëflante nañ ci ak yow, sa aajo dina faju, sa xol dina sedd, te du génn téere bii ma la wax. Mu nekk loo xam ne mag ñi ñoo fi bàyyi woon, ñu ciy tegtalu di ko def, di ci yëg seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Tële nag daa bëri façon. Dafa am ñoo xamante ni dañoo tële ci néew kàttan. Li ñuy bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu. Am na ci. Am na ci ñoo xam ne itam bu ñuy sëy dañuy am problème mu Mën a sëy. Loolu it yëpp daf ci am. Loolu lépp ay faiblesse la yoo xam ne bëri na sax koo xam ne mi ngi yëngu ci sëriñ di ko wax te desee na ko maîtriser yooyu yëpp. Te lu ci nekk feebaru boppam la. Waaye tawat li mi ngi fi. Képp koo xamante ni jëflante nañ ci, incha Allah rabbi, daanañu ci jàppale bu baax a baax a baax, incha Allah rabbi.
Mais sëñ bi, tey bu fekkee ni nit la koo xamante ni day xëccu dara wala muy xëccoo dara, tey xeeti xëccoo yi tamit dégg nañ toujours ñu naan sëñ mu dem am na lu mu bindoon bàyyi ko ci téere bi, te ku fekk ci njaboot gi tey am na ci loo xamante ni buñ la ko liggéeyalee rek, suñu borom dana dogal lépp looy xëccoo rek wala lépp looy yóotu rek da nga ci jot. Xëccoo nag dafa yaatu. Am na koo xamante ni kayit yi mu dugal am na ku ko dugal, waaye kenn rek lañ ko ci war a jox, ak yeneen ak yeneen, ba ci sax combat Balla Gaye Boy Niang.
Allah ji dégg ñaan daa mënul ñàkk ci ab jullit. Boo gisee mag ñu baax ñi bind ci ay tegtal ngir ñu taxaw ci mën cee sukkandiku, kon nekk na loo xamante ni lu munta ñàkk la. Ndax it li ngay wax yépp li koy waral bokk na ci cat. Te xam naa danañ ci dellu ci waat sax. Ndax cat dafa nekk lu ama am. Ndax ci ay jamono amoon na lool. Waaye ci jamono yi la gën a bare. Ndax bu njëkk soo masaana nekk ci dëkk, cat topp la fa wala nga mën fa dara, nga dàq faa jàng, wala nga métier ba nga nekk nga dàq ko fa, dëkk bépp dañ koy maasa xamandoo. Xam ne dégg mi kat moo dàq sàngam ci dëkk bi. Nga xam ne booba cat daana la topp. Waaye léegi egg na ci cat da lay topp te nit ñi da cat da lay topp ci réew moo xamante ni ñëpp dañuy gis ne ca cat topp na la. Li koy waral bokk na ci nit it dana catu boppam. Nit dana catu boppam.
Waaw.
Cat nit dana catu boppam. Nit danañ ko catu. Cat nag làmmiñ koy def ak bët. Làmmiñ ak bët nag am na beneen handicapé boo xam ne itam am na ci làmmiñ am ci bët. Mooy ñi nga xamante ni dañ leen woowee borom bët yu aay ak borom làmmiñ yu aay, nga xam ne lu ñu genn ko rek wala lu ñu yéem rek, suñ ko tuddee baa ñu xool ko, loolu yàqu. Waaye su boobaa loolu tawat la. Loolu handicapé la, comme ni nit amee handicapé ci tànk, wala nit amee ko ci loxo, wala nit am ko ci bët. Noonu la nit ñi amee ay handicapé ci seen làmmiñ ak seen bët. Waaye bu njëkk nag yomboon naa xam. Ndax bu dëkk bu ci nekk kam fa dal dañ koy xam. Su boobaa yonente bi waxoon na sax buñ ko xamee nañ ko tëj di ko dundal. Te bu fekkente ne itam moo ko tey xool loo xamante ni dafa yàqu, boobaa da koy fay. Léegi toll nañ ci jamono joo xamante ni nag pour ñu ràññee loolu dana jafe lool, ndax léegi àdduna bépp ci benn dund la ñuy dund. Su ko defee kon cat jamono ji daan nekk loo xamante ni ku ci daan wutit benn nit war nga cee wut junni. Ndax nit ñi da ngay gis koo xamante ni buy génn këram day photo wala mu sinap wane ne maa ngi génn sama kër. Bu demee ba ci buy tukkit, bu demee ba ci aéroport bi day taxaw, dafa mel ne daa bokk ci këyit yi sax léegi. Faaw nga taxaw ci aéroport bi nga photo wu, publier ko, wane ne yaa ngi tukki. Boo yéegee ci oto bi itam, ci avion bi, nga photo waat wane ko ne yaa ngi ci biir avion bi. Nga xam ne ba ni ngay wàccee ak fa nga jëm, boo fa eggee la nga fa def yëpp da nga koy génn wane ko. Kon jàpp naa ne cat, képp koo xamante ni muccoo ci loolu, xam nga ne mënoo mucc ci cat. Te cat bëri na da yàqu lu bari loo xamante ni cat moo ko yàq. Cat moo ko yàq.
Kon cat lu bon la te lu jara bàyyi, lu jara raxas ci doomu aadama la. Tey lu ci gën a gaaw?
Lu gën a raxas, lu mat a raxas la ci doomu aadama bi. Bëri na ñoo xamante ni bi ñuy jàng dañoo mën jàng lool, dem ba egg ci yenn niveau yi mënatuñoo concours bu ñu bokk dootuñ jàll. Am ñoo xam ne dañoo mënoon football lool, ñu dem ba ci àgg mënatuñ ko. Am na ñoo xam ne métier mu ci nekk dañ ci mel noo xamante ni ñëpp dañ koy wax, ñu dem ba ci àgg melatuñ ko. Loolu li ko waral cat la. Cat moo gën a bon ci doomu aadama. Moo tax cat nit ku nekk saa yu xëyee war na di ci dox bu baax a baax a baax ngir cat mën a dañ ci moom. Loolu it am na loo xamante ni mag ñi bàyyi nañ ko fi, muy loo xam ne képp koo xamante ni jëfandikoo ko nga wala nga laal ko, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, di nga taqal ko cat bu baax a baax a baax.
Ci lu wér. Sëñ Cheikhouna Deme, tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni day dund te dundam gi wërsëg ak alal du ko ci gane si lu bëri, nit kookee balaa ñu koy ñaanal, est-ce que seet mën naa génnee li nga xamante ni mooy décaler dundu doomu aadama? Ndax seet mën naa leeral li nga xamante ni mooy dundu nit ki bu fekkee ne day faral di ñàkk alal, seet génnee ne sarax bii mooy tax mu am alal? Tey diggante seet laa bëgg nga dugg ci ak wàllum alal.
Alaaji dégg, loolu lu am solo la. Seet lu ama am la. Léegi nag nit ñi xàmmeetuñ seetkat ak giskat ak ñaankat. Te ñett yooyu dégg bokkuñu. Bu njëkk am na ñoo xam ne seet képp leen Yàlla may. Ci petaaw, wala ñuy seet ci suuf, wala ñuy seet ci ndox. Daan dem ci luuma yi, daan fa dajeeg nit ñi, nit ñi di sàkku ci ñoom ñu leen seetal. Waaye ñoon xamuñ aajo lu koy faj. Mënuñoo ñaanal kenn, seet rek lañ mënoon. Am nañu Yàlla may ñoo xamante nag dañuy seet seen mbir, ñun dañuy listixaar. Dañuy listixaar say mbir, jaarale ko ci alxuraan. Yàlla wan ñu say mbir, ñu wan la lañ ci gis lépp.
Suñ paree itam ñu ñaanal la. Balaa loolu damay leeral la tam ñun ay sëriñ lañ ba pare du ñaan. Waaye duñ ay sëriñ yoo xam ne duñ ay ab sëriñu ñaankat. Ab sëriñ lañ ba noppi di ñaan. Waaw, ndax ab sëriñ juddoo nañ fa ñu war a juddoo ci sëriñ. Ñu yar ñu, jàngal ñu fi ñu war a jaarale yëpp. Ñu jógee fa dem gëstu xam-xam bi ba xam ko, fa séene cee jariñ askan wi. Loolu nag boo gisee ma ko wax dégg, daa bëri ñu bari ñoo xam ne dañuy jekk-jekk rek dugg ci métier bi. Ne dañuy ñaan. Te ñaan dafa am ay sart. Nit ki balaa ñu ko sañ a woowee seexu asraar, war naa maîtriser yii ma lay wax. Muy xelmu hadat, xelmu ramlu, xelmu najob, xelmu xawaatim ak xelmu nujóob. Xelmu yooyu yëpp, ay juróom yooyu ma la wax, am na yeneen yu nekk ci biir. Waaye mënul ñàkk nit ki xam ko pare ñu sañ ko woowee seexu asraar. Kon nit mënul ñàkk buy dem cib sëriñ di ñaanlu, mu xam ci ki muy dem, xam ban sëriñ lay dem. Loolu it am na ci solo bu baax.
Sëñ mu dem tey, sëñ Cheikhouna Deme, tey lan nga gisee jamono ji, surtout politique? Coowal jigéen ak góor rek moo nar a taal Sénégal. Est-ce que jotul tamit ñu bàyyi loolu, wala sax yoon leeral mbir mi mu leer, kenn ku nekk jàll ci leneen? Diggante Sonko Adji Sarr, yaakaar naa réew mi li leen gën a naqari bokk na ci ñaar ñooñu seen coow li.
Waaw, loolu alaaji dégg, dañ cee war a jug wax ci mu jeex. Ndax réew mi di réewum Sénégal, réewum jàmm la. Réew la boo xamante ni mag ñu baax ñi fi jaar samp nañ fi diine ju mat sëkk, samp fi jàmm, yar ñu ci lislaam. Kon képp koo xamante ni taxaw na ngir taal dëkk bi wala ngir bëgg a teg fitna ci dëkk bi, xamal ne fitna jooju bu jógee yow doo ci mucc. Ndax loolu mag ñi ñoo fi ñaan bàyyi ko fi. Képp koo xam ne itam mën ngaa wax, sa kàddu mën naa jóg, ngay kilifa koo mënti doon, te boo waxee ci mbir mi suñu borom def ci jàmm, ñi ngi sàkku ci moom mu génn wax. Te xam ne ku ci mën a wax te waxut it, bu ëllëgee bu coow fitna bi jógee du ndax ay du yem ci bopp boromam. Te yonent bi Yàlla rëbb na koo xamante ni day yee fitna. Su ko defee dossier boobu noonu, nañ ko teg ci suuf. Ndax dossier boo xamante ni benn bakkan rek rot na ci, jaroon na tax ñu teg ko ci suuf. Rawatina lu ëpp 13 bakkan, lu ëpp 40 nit dugg ci prison. Mu nekk loo xam ne saa su jugee fii Sénégal, ñi ku bëggoon a tukki doo mën a tukkeeti, ku bëggoon a génn doo mën a génneeti. Sénégal yëpp nekk ci fitna. Loolu jàpp naa ne lu ñu war a jëlee la ci dëkk bi mu jeex fi tàkk benn yoon, incha Allah rabbi taala.
Tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni dafa am problème ak jëkkëram, wala góor gi am problème ak jabaram, li koy waral bokk na ci ñàkk a nopp, wala sax góor dana nopp ba pare di wër di taxawaalu, nga ne da ngaa bëgg a nopp sa jëkkër wala da nga bëgg a nopp sa jabar ba foo ko dij foofee lay toog, gan xeetu nopp moo ci gën a wér?
Ko nopp moom mënul ñàkk, waaye ñun yi ñu faral def ci farata lañ koy ëpp lu ñu def. Ndax day nopp yoo xamante ni mag ñoo ko bàyyi, te képp kuñ ko defal 24 heures du ko mat te gisoo ko. Muy ñaar ñoo xamante ni dañoo bëggante ci farata. Ñoo xamante ni moo xam jëkkër la joo xam ne da day nopp jabaram, wala jabar joo xamante ni day nopp borom këram. Loolu it ñu ngi ciy liggéey yoo am solo yoo xamante ni képp koo xamante ni jëflante nañ ci ak yow, incha Allah rabbi sa xol dina sedd.
Sa xol dina sedd.
Incha Allah rabbi.
Aca kon numéro téléphone Serigne Cheikhouna Deme Kaay Baax mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Cheikhouna, côté sangat, am na sangat yoo xamante ni sangatu wërsëg la, bu ko nit ki sangoo ci ak dundam du ci ñàkk, waaye am na xeeti sangat yoo xamante ni kaaraange la. Des fois tamit nit ñëw ci yéen ne leen man bëgguma kaaraange, wërsëg rek laa faral di bëgg. Ma dégg ne wërsëg kaaraange moo ko war a jiitu ba noppi.
Waaw, ñu bari dañuy wax loolu, waaye kaaraange rek wërsëg la. Wërsëg it képp koo xamante ni yaa ngi sangu wërsëg foo toll it, war ngaa sangu kaaraange. Ndax li ma la waxoon sànq, dañoo toll ci jamono joo xamante ni sa kër fi nga toog, sa kër la ngay def mën naa wër àdduna bi yëpp ñëwaat. Kon ku mel noonu ak làmmiñ ak bët yi nekk tege ci say mbir, kon kaaraange mënul ñàkk ci yow fa mën a toll. Kon muslaay ak kaaraange moom ñoom ñaar ñooy ànd bu baax, incha Allah rabbi taala.
Lu am solo la te lu yéeme la te mbir mu doy waar la. Mais sëñ bi, am na ci loo xamante ni bëgg naa ñu dugg ci tamit andi ci ay leeral, mooy jigéen gu am jafe-jafe ci wàllum am doom.
Waa, jigéen goo xamante ni am na jafe-jafe ci wàllu am doom, dañ ko koy seetal. Bu fekkente ne bokk na ci, ndax it dafa am ñoo xamante ni suñ borom moo leen bindee duñ am doom. Loolu dañ koy gis bu wér. Képp koo xamante ni gis nañ ne say mbir war ngaa mën a am doom, waaye ay gàllankoor la, moo xam muy rab Wala muy ab liggéey wala muy seetaane lu mu mënti doon, incha Allah rabbi bu ñu jëflantee dañ la ci dimbale bu baax a baax a baax ba nga am doom incha Allah. Loolu it def nañ ci ay résultats yu bari, am nañ ci turandoo, am nañ ci lépp, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, tabarakallah.
Alhamdulilah. Bu dee ku nekk bitim réew nag am jafe-jafe këyit tamit, wàll woo tamit dégg naa yow Yàlla suñu borom am na lu mu la ci may. Ku am jafe-jafe ci wàllum këyit, moo xam visa wala sax séjour wala green card wala sax papier.
Waaw, yooyu day am ci nit lay nekk. Nit mooy toll foo xam ne léeg-léeg ay mbiram da day tëju. Ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne, Alaaji, seen mbir bëggul siiw. Lépp lu ñu dugg bu ñu ko waxee ñett nit, loolu day yàqu. Loolu it da day topp ab famille. Am na ci ñoo xamante ni tamit lu coow li di gën a bari bari ci ñoom, seen mbir di gën a baax. Lu mu ci doon ci loolu dañ la koy gëstu, seetal la ko. Buñ seetee ba gis bu wér ne war ngaa mën a ami kayit, bu ñu wax la lan moo tax amoo kayit ak ni nga mën a def ba ami kayit, incha Allah rabbi taala.
Ay ci kon numéro téléphone sëñ Cheikhouna Deme mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ba tey bu dee nit ñi, nit ki nga xamante ni day jékki-jékki di yëg ci yaramam xeetu métit yi ak xeetu feebar yi, loolu tamit des fois cat mën na koo def. Dugg nga ci sànq andi ci ay leeral, mais sëñ bi, ndax am na xeeti kaaraanga yoo xamante ni nit ki mënu koo bañ a ñàkk a sangoo, nit ki mënu koo bañ a ñàkk a takk, ndax nit mën nañ koo liggéeyal kaaraange te du ko sangoo te du ko takk tamit?
Loolu am na bu wér a wér a wér. Kaaraange dafa am nu ñuy sangoo. Am kaaraange yoo xam ne sarax lay doon. Nit ki bu xamee ab saraxam, bu ko saxalee te fonk ko, bu ko neexee mën naa bañ a takk, mën naa bañ a sangu.
Kon sarax lu am solo la.
Lu am solo la. Danañ ci ñëw. Nit it kaaraange itam mën naa doon aw tur woo xam ne da nga koy faral di sikkar foo toll, moo xam nga koy def ginnaaw waxtu julli yi. Waaye itam am na ci wér yoo xamante ni kuñ ko defal at mi, kaaraange bu doon doy, mën nañu wax ne loolu doy na sëkk ci kaaraange. Loo xamante ni dañ la koy defal, nga takk ko. Am na ci bu fekkente ne ñi nga xam ne xaw nañoo tële takk ndomba, ñi ngi ci defar ay jaaro ñi ak i seen yoo xamante ni day ànd ak xor ngir ñu takk ko di mën a mucc ci kaaraange bu baax a baax a baax, incha Allah.
Mais sëñ, bu fekkee ne tey coupe du monde bi, sa mbokki sëriñ si da ngay dégg ñu naan la diw mi kat dañ koo vaar wala diw mi dañ koo nangam, loolu tamit yaakaar naa des fois dana leen metti yéen sëriñ si.
Danañu metti lool. Ñeneen ñi xamul dara di ko seetaan, ñooñu lay metti. Waaye ku mel ne ñun mi ngi ko dee seetaan, ay ree def ñu jàpp. Ndax dafa nekk mbir mu sérieux ba pare ñu bëgg koo fawee. Ndax suñu borom, boo demee ba toll ci moom mu lay wan lu ñëwagut, war nga am teggin yu dox sa diggante ak moom ba bañ koo wax. Ndax loolu dafa bokk ci tegginu ñaan. Sëriñ si foog ñu xam ne ñaan nekkul wax lii bëgg a ñëw ak wax ak xam lii bëgg a ñëw, déedéet. Suñu borom nag ñu néew lay xamal ay mbiram. Te bu leen ko xamalee, seen teggin ak seen diggante ak seen borom, danañ rus a wax mbir mi ñëw. Moo tax li ci yéeme mooy bi ñoom ñëpp génnee di wax naan gis naa, gis naa, gis naa, suñu borom da leen bàyyi bañ bari, ñoom ñëpp mu def leen ab groupe, weer leen, wan Sénégalais yëpp, wan na leen ku dul man, ku dul man suñu borom du man Yàlla. Yàlla mooy Yàlla, nit nit du Yàlla, malaaka du Yàlla, jinne du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Te bu la mayee di nga am teggin yu rëy nag yoo xam ne day dox sa diggante ak moom ci yu baree baree bari. Mën nga koo dëyaate nag, waaye génn ci penc mi di wax li war a xew suba, loolu am na yonent yu ci jaar yoo xamante ni sax gis nañ nam demee. Kon loolu képp ku koy def rek dañuy jàpp ne ku bëgg bës la rek ak koo xamante ni da ngaa bëgg wax nit ñi dina diglu. Waaye ñoom ñëpp gis nañ li nga xamante ni foofu lañ mujjee.
Tey bu ku mel ne duo Oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh Diallo bi, nee nga ma tamit am na loo ci bëgg a wax, loolu lan nga ci bëgg a wax?
Alaaji, dégg loolu faaw ñu wax ci. Ndax it diine dafa am solo, kenn waru koo fawee. Ndax dafa nekk loo xamante ni dafa am solo lool te yaatu. Soo gisee ñu bëgg cee wax ba Pape nu mu tuddati sax?
Pape Cheikh Diallo.
Ki ci des Oustaz Modou Fall moom dañ ko bëgg a laabiire rek. Ndax boroom xam-xam la. Te nangul nañ ko ab xam-xam itam bu baax. Waaye dañoo war a xam ne ñoom boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi. Te loolu alxulamaawu warasatul anbiyaa yi. Loolu moom wér na. Ñoom ñoo wuutu yonente yi. Kon suy waxati ci diine, na nekk loo xamante ni daa war a am xikma. Comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yu suñ borom waxee wa yonente bi. Xikma googu lu mooy tax mu dugg ci askan wi, ñu mën koo jariñoo. Waaye suñ demee ba gis muy waare waare woo xamante ni day mujj doon ab comédie, doon loo xam ne day reetaanlu ba nit ñi, xale yi di ko jël di ko TikTok. Loolu daa ëpp def.
Yow lan nga jàpp ne moo ciy comédie?
Xam nga da nga koy seetaan léeg-léeg muy wax ci jéggi siraat. Lu mel ne jéggi siraat, nga xam ne waaraate la wu am solo, nit ñi dañu war a fàttali jéggi siraat ngir ñuy mën a jaamu Yàlla, ngir ñuy mën a delloo seen xol ci seen borom. Waaye dañ koy waxtaanee ñoom ñaar noo xamante ni dégg-dégg bi nga ci waroon am ak xikma gi nga ci waroon am doo ko ci am. Day mujj nekk mbir mu xoromu ci yow, nekk mbir mu reelu ci yow. Te loolu lu ëpp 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 la. Dégg naa ko itam muy wax ci ay noon.
Ku la faale nga faale ko. Ku la nuyul bul ko nuyu. Ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul bul ko yëg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul loolu.
Yonente bi jàngalewul loolu.
Déedéet, jàngalewul.
Yonente bi jàngale.
Yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xamante ni dog na la, na nga ko jokk. Képp koo xamante ni ñaawal na sa diggante ak yow, na nga ko rafetal. Loolu la yonente bi wax. Benn noon képp lañ am, muy bakkan, muy seytaane. Moom la Alxuraan wax. Seytaane lañ am ci noon, bakkan ak bànneex. Ñeenti noon yi moom mooy suñu noon. Kon bu mu gëmloo nit ñi ne leen am ngeen yeneeni noon ci seeni biir. Déedéet, ndax waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu foofu la war a nekk. Kon boroom xam-xam yëpp yu ci bari dañuy ñaawlu loolu. Ma bëgg ko koo laabire, bëgg mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey gën a am xayba ci li muy wax ngir askan wi mën koo jariñoo, tam bàyyi di fawee yenn waaraate yi. Loolu ëpp na lool.
Sëñ Cheikhouna Kaay Baax, social, est-ce que social boobu tamit mën nga ñu ciy ñëwal tamit, andil ñu ci ay leeral?
Waaw, social moom suñu mbir la, loolu lañu Yàlla nattoo. Dañuy dimbale nit moom mën nañoo jàpp ne sax loolu moo tax suñu borom binduñu. Dañuy dimbale doomu aadama yi ci bépp mbir muñ mën a nekk, ci seeni aaju biir ak seeni aaju bitti. Dañuy def it ay social di ko dimbalee néegu doole yi, ñi nekk ci hôpital yi ak ñi nekk ci prison bi. Loolu it ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag Yàlla moo ñu ko nattoo, muy loo xamante ni ak jaamu Yàlla suñu diggante ak moom koo xam ne ñoo ko toggoo ak moom. Incha Allah rabbi.
Looy tàggatoo ak lan ngay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may wax askan wi mooy ñu delloo seen xel ci Yàlla te bàyyi nit ñi ñuy def Yàlla ak nit ñi ñuy déglu. Ndax jamono ji weesu ci ayu bis yi passé, ci coupe du monde bi, da ngay toog ba saak nga ne ndax réew mi moom mooy réew mi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekkoon, ndax réew mi mooy réew mi nga xamante ni moom ci la ñuy wax naan Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy fi la nekkoon, ndax mooy réew mi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Niass ci la nekkoon, Cheikh Bou Kounta ak mag ñu baax ñëpp ak liñ fi def yëpp. Ñu dem ba mbir ñu ciy xaar doomu aadama mu war cee wax, te ka ciy wax it yor melokaan woo xamante ni da nga naan ndax fii mooy Sénégal. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne ab sëriñ, nit bu demee ba am jafe-jafe, daa war a xool ki mu war a ñaan loolu. Ndax it ku ci tawat xam nga hôpital. Yàlla mooy Yàlla, nit du Yàlla, jinne du Yàlla, malaayka du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Kon dégg daal loolu message la boo xam ne bëgg naa ñëpp bàyyi ci xel. Képp koo xam ne itam am nga aajo ci sa bopp ba lotti ne mënoo koo fajal sa bopp, booy dem ci sëriñ itam na nga jiital Yàlla avant sëriñ bi, te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Waaye jël mbir yëpp di wékku doomu aadama daa bokk ci màndargam weddi suñu borom. Te loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal, di ñaan ci réew mi jàmm, incha Allah rabbi taala.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Cheikhouna Deme waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni tey ku ko déglu rek sa xel dem ci borom xam-xam bu màgg bi, muy kilifa waaye di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Yàlla suñu borom may ko ay may yoo xamante ni tey képp ku ñëw ci moom rek dina la jariñ. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.